In the game, ñaata line la fi rhyme time, rappeur yëpp césarienne, do you do that? Am narandi ba dama yées seen game bi mel ni daj seen rap bu bon bi kañ la nara dem. Xelu iya doole caterpillar bris la ni sida ay ci bira peral pata xuuxal ñaata grand kooku mana lépp mana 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 mani du ngeen dara. Dagg garab def ko jox njaboot gi jaar ci gaal yi. Kañ la boy di bàyyi mandi daaj yi ñu ngi koy jaay ci mbaar yi. Rappeur politique, sëriñ politique, askan wi polémique ba fen yi mujjee chronique. Dëkk bi dara changé wul, ku leen xool xam ne changé ngeen. Niveau chômage bi baissé wul, ñu doon job ñu licencié leen. Père de famille sans salaire, compter ñu fuy fayeeku weer. Ma Yàlla rabbi waaw, da ngeen ko weddi testé leen. Ku Yàlla rabbi njaay baaba blende yi sosé leen. Yóbbu congé ñi gën tàng bañ mujj congelé. Sa kooku mënul daa ngaamu meedu ci pombiteer. Ku mel ni man benn yoon lay feeñ par centenaire. Money, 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 money ni mu manqué. Stress bi gaañ, fépp fépp la féete. Papa, bëgg réew mi naat moo tax ñu yee salaat. Papa, raam ni mënaat bari ñu yee salaat. Papa. Dëkk bi waroon naat mais ma ngay raam ni munaat. Presse bu amul baat ku nekkay wax sa xalaat. Docteur bu xelam dalul mënul dalal malade. Système bi musul change, daloon nañu dinañu dalaat. Ñii dañu bëgg nguur pare jëndee ko jàmm. Yàlla xamul buur te Yàlla bindul jàmm. Lekkatuñu suur dem nañ ba dañ ko tàmm. Au secours, rappeur yi xaw di duul ñoom ñëpp ñu ngi si kàmb. Même thème, même système, woote kaani gaaw a sàlli. Ku leen ne baaba mbër la yee, nekkoon na ci yokku kaamil. Ëpp leen làmmiñ, ëpp leen taux de mélanine, noxu leen dem jëli Grammy. Rap bi delluwaat ci maam yi. Ku Yàlla rabbi njaay baaba blende yi sosé leen. Yóbbu congé, ñi gën tàng bañ mujj congelé. Sa kooku mënul daa ngaamu meedu ci pombiteer. Ku mel ni man benn yoon lay feeñ par centenaire. Money, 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 money ni mu manqué. Stress bi gaañ, fépp fépp la féete. Papa, bëgg réew mi naat moo tax ñu yee salaat. Papa, raam ni mënaat baal ñu yee salaat. Papa.
Yeah. Asalaamaaleykum. Ñu ngi ziar ñëpp, di béggee encore. Magal ndamoo tiitaro. Live bi ñu def nag benn live hip hop la. On va parler de hip hop, on va parler des mutations et tout ça. Bu leen fàtte ni hip hop mooy suñu métier, moom la ñu xam, moom la ñu def des années durant. Donc ak lépp lu ñuy mën a def rek, hip hop mooy base bi, mooy solide bi, mooy fondement bi. Donc sànq wax nañ ci politique, suñu xalaat ak suñu gis-gis. Bu dara amee it, dinañ jéem a xool luy ci dëgg, ñi ñëw wax ko Sénégalais. Lii gars yi di jéem a, boo seetloo li gars yi di jéem a sax bëgg a xumbal di ci wax nii, mi ngi jóge ci waa APR. Waaye day ay kàcc yu tooy xepp la. Sonko ak Jomaay amuñu benn problème. Xam nga man moom dëgg moomu ñor. Bu Sonko ak Jomaay amoon problème, doo ñëw ne ah Sonko ak Jomaay de temps yi déggoowuñu wala duboowuñu wala nangam, parce que yëfu nit la quoi. Parce que yow sa papa ak sa yaay sax dañuy jàppante. Léegi lan moo tax Sonko ak Jomaay ñiy dund waruñu mën a jàppante, te yow sa papa ak sa yaay di jàppante, te yow ngay jàppante ak say sœur ak say frère, te say sœur di jàppante ak say frère, say sœur di jàppante ak seeni sœur? Ñoom xanaa ay malaaka lañ? Ñun day dégg nañ nit bu nekk jàppante naa ak nit bu ne. Lan lañ musul dégg ne ay malaaka ñi ngi xeex? Waaye nit ak nit a ngi xeex, nit ak nit a ngi xuloo, nit ak nit a ngi jàppante, nit ak nit bàyyante nañ, nit ak nit waroo nañ. Loolu yëfu nit la di. Voilà. Yàlla ci boppam mi bind nit sax day mere nit. Yàlla ci boppam mu bind nit day mere nit, day xalak nit, day bàyyi nit. Moom moo bind nit ki da koy bàyyi, di ko xalak, di ko rëbb. Yàlla day rëbb. Rawatina nit ñiy ànd kay. Bu dee ànd bi c'est sincère, dinañ jàppante, dinañ bàyyante, dinañ am ay problème, dinañ xëccoo, dinañ xeex, dinañ nangam. Loolu yëfu nit la wala yëfu dëmm la? Yëfu nit la di. Donc loolu bu amee bu amul du tere Sénégal ca la mu nekk, ma nga ca te dina dem, dina ñëw. Léegi mais nag malheureusement fi dara amu fi, Benn problème amul diggante Sonko ak Diomaye. Loolu nag ay wax la yoo xam ne mi ngi jógee ci gémmiñu waa APR. Ñoom bu ñuy ñoom moom mooy li ma wax ne Sénégalais bi souvent dafa am culture yàq, amul culture defar. Ñoom buñ sañoon nit yi di jàppante, di rayante, di dóorante, surtout nag ñi nga xam ne fii lañ nekkoon mu neex loolu, yàggul dara. Ñoom ñu toog am seen jàmm, am seen salaam, di jaabante, di dem di ñëw, yor seen xaalis, gouvernement bi di leen jox, ñii ñu leen di fay ay xaalis bu jógee ci palais ba. Waxoon naa leen ko ci ay Wave, ci ay Orange Money, ñu leen di envoyé ba ci Bah Diakhaté bii ci la bokk. Gis naa ko ay envoi Wave ay 2 millions ki lu jeex du xat. Ñu yoroon nguur mu neex, Yàlla jeexal ko, jeex na. Lu ngeen di def muy gëm Yàlla, xam ni dund ngeen ci nguur bu dul dara, même bu dee benn seconde dund ngeen ci nguur. Waaye ñun ñii ñu xeex nguur yëpp te dunduñu benn yoon ci nguur nag, ñun ñii ñoo fi nekkoon xeex Abdoulaye Wade, ñoo xeex Abdou Diouf ba waa Abdoulaye Wade ñëw def 12 ans mus ñu dund ak ñoom ci nguur. Ñun xeex rek lañ ñu, dafa mel ni dañ ñoo Yàlla daf ñoo tabaxee pour ñuy xeex. Ñun xeex rek lañuy def, xeex Abdou Diouf bay bëgg a dee, Abdoulaye Wade ñëw toog 12 ans, Abdoulaye Wade mujj di xeex ak ñun, ñu xeex ko ba jëlee ko fi. Ay nitam lekk ci nguur, dund ci nguur ba féex, taw am taw féex, ñi am kër, ñi am ci ay oto, ñi am ci lu ne. Ñun xeex rek lañ rek ba ñooñu dem. Macky Sall def 12 ans, ngeen am ci ay millions, ngeen tabax ci ay kër. Yéen ba ci mbalit mu gën a tuuti sax am nañ ci ay kër. Bah Diakhaté am na ci kër, tabax na ci. Ba ma mujjee gis photo ba R+1 la woon. Booy bu jóge France ñëwoon foofu, am na ci passeport diplomatique, ñëw na fa, wane nañ ko nii, mu ne moom gars yi ñu ngi koy dimbale, tabax na ci kër kay Californie. Te pourtant xeex boobu ñu lu fa teg lu Ablaye Wade, ab Macky Sall li ko fa teg, ñoom xeexuñu ko, ñun ñoo ko xeex. Waaye mais ñoom ñoo ko jëriñoo. Waaye léegi ñoom Yàlla def na ñoom jóge nañ fi, te dañuy muñ. Bu dee dëgg ñu wax, bu dul dëgg buñ fent. Sonko ak Diomaye dara dalu leen, amuñu benn problème. Wax dëgg rek te Yàlla tax. Sonko moo grippé woon fan yi, tey rek sànq rek woote naa, ñu ne ma tane na bu baax, tane na bu baax a baax a baax. Fan yi passé, quelques jours ci ginnaaw, dafa grippé woon. C'était même pas grave, c'était même pas extraordinaire, parce que dafa dem ba xam nga grippe dalay day am fatiguement, dalay sonal. Doon na résister, doon na résister affaire bi, mais après un moment donné affaire bi xaw ko sonal, mu toog. Man leen est-ce que mu ngi tane? Ñu ne tey rek tane na bu baax a baax a baax, parce que tey rek commencé woon na di recevoir. Am na quelques députés yu ñëwoon seet si ko, recevoir da leen, waxtaan ak ñoom. Quelques députés yoo xam ne dañ ko ñëwoon seet si, mu recevoir leen, waxtaan leen. Mais nit ko noonu ko bon ke day jël lool ne ah waa ji moom di recevoir na, gis naa leen ñu def ko Sonko moom feebar na, mais tey recevoir na kii pour di waxtaan ci Diomaye. Ñoo mën a kàcc, ñoo mën a fen. Fan la Sonko feebaree fexe ba indi fi ay député waxtaan ak ñoom? Déedéet. Quelques députés ñoom ñoo dem, ñoom Cheikh Bara ak Cheikh Thioro, gars yi nag ñu dem seeti ji ko, mu toog waxtaan ak ñoom. Mais fekk na tey wax naa leen ko, tey dafa tane na bu baax a baax a baax, parce que ba ma wootee dañ ne ma tane na bu baax a baax a baax a baax, jóg na ca lal ba, jóg na ci lépp, mais nice, mi ngi tranquille. Yëfu nit la. Kan ci yéen moo dul feebar? Kan ci yéen moo dul sot? Léegi loolu ñooñu bëgg koo jël def ko lu gëraaw ne Sonko ak Diomaye dañoo jàppante, ñuy nangam nangam di ñu ne leen non, kii dafa feebar rek, ay dafa xaw a tawat. Ñu ne ah nangam, ñu retourné gis ni am na ay député yu ko seetoon, ñu ni i Sonko jóg na ba wax ak député ya. Mais sama gars yi, gis nga nit munul fen am ndam, nit munul dëkk ci fen am ndam. Mun nga fen sénégalais yi, mun nga fen nit yi, mais doo musa am ndam, parce que kiy joxe ndam kooku moom xam na ne yow da ngay fen. Sonko ak Diomaye bu ñu toogee fii nii, du ñoom ñaar kese de. Sonko ak Diomaye c'est de bonne foi. Ñun ñoo taxaw rayante Convaincre des centaines de milliers de Sénégalais di samp ay live, des junni junni doomu aadama, góor, mag, ndaw, xale, ku góor, ku jigéen, mère, pa, ñu liggéey ci liggéey bu extraordinaire de conscientisation. Du Sonko moo yeew di yee nit di de, déedéet. Balaa Sonko di yeew di wax, ñun ñii ñi yàgg nañ yee nit, junni nit yee nañ leen fi, parce que am nañ xel bu ñuy yee. Bu ñuy yee du léegi ci rab ba sax ñu ngi yeeyaate junni bo man directeur hôpital bu Saint-Louis. Boo yooyu yëpp dañuy daje ñoom, ay sañuy fans lañ. Dem na Paris, ci consulat bu Paris, dugg fa, consul beeg ñëpp ñëpp samay fans. Booy dañ doon, gars yi dañ duñ booy léegi, dañ doon réciter samay sang. Sama rakk ngi toog, ñoom ñëpp a jóg taxaw. Eh moo laa commencé kuy def des fois laaj kulu ko nan non grand, yéen a ñu yar, yéen ngi fàttali, di ñu fàttali ay di ma fàttali ay concert bu ngeen ñëwoon fële, man booy laa maa ngi taxoon di la seetaan. Tey jii ay ñooñu ay maire lañ tey, ñooñu ay directeur lañ tey, ñooñu ay ministre lañ tey. Ministre Fofana bi, booy bi Fofana ki booy la de. Ñun bu ñuy ñëw kër gi di ñëw Jurbel di dóor lycée Jurbel, moom mi ngi woon Jurbel di jàng ci lycée bi Cheikh Amadou Bamba. Ñuy jouer naaj bi nu muy tàngee, mi ngi taxaw nekk suñu fans. Mais tey jii ministre la, mooy Fofana mi ministre la, suñu jeune frère la. Kon fépp foo dem fekk ñëw, ñun rap bi am na luñ dugal ci bopp sénégalais yi bu yàgg, conscientiser nañ leen lu bëri ci àdduna bi. Comme ñun yee hip hop yee nañ ay junni junni doomu aadama avant sax ñoom Sonko ak Diomaye di ñëw, seen avènement di ñëw. Ba ñu ñëwee ne fekk nañ tamit ñu eggali di yee gars yi à travers les réseaux sociaux. Boobu dañoo yeete te boobu réseaux sociaux amulul, ñu yeete yeete ba réseaux sociaux fekk ñu fi, ñu dugaat ci réseaux sociaux yi di yeete. Loolu moom musa mais nit mënul fen am ndam. Lan la ñuy gagné ci Sonko ak Diomaye jàppante? Lan lañ ciy ñaan quoi? Lan kan moo leen ci déranger, Sonko wala Diomaye? Lan la ñuy ñaan ci Sonko jàppante ak Diomaye? Loolu laa xamul, parce que bu dee buggoo Diomaye wala buggoo Sonko, lan lañ ciy ñaan? C'est pas intéressant. Voilà, c'est pas intéressant. Donc loolu nit ku bon moo koy def, nit ku bon mooy def loolu. Yàkkamti ay nit jàppante, yàkkamti ay nit di xeex, yàkkamti ay nit di xuloo. Loolu c'est pas intéressant. Nit nu mu soxor soxor soxor, nu mu soxor soxor soxor, xanaa sama gars yi, mais du ñaanal ay nit yoo xam ne dañoo xeex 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 ba toog ci réew mi, ngay ñaan ñu reyante wala ñu xuloo wala ñu jàppante. Qu'est-ce que vous gagnez dans ça? Lan ngeen ci gagné? Qu'est-ce que vous pouvez gagner dans ça? C'est pas vrai. Sonko moo enrhumé woon fan yi, moo grippé woon fan yi, yàggul, tey tànn na, mi ngi sant Yàlla, mi ngi jóg dox soxlaam, amul benn problème ak Jomaay, benn problème bu gën a ndaw amu ko. Réew mi fa toll ci booloo, jàppoo, àndandoo, dimbalante, ba pare tenir langage de vérité, parce que dimbale nit dañ koy dimbale ci di ko wax dëgg. Ndimbal bu am solo la, ànd ak nit di ko wax dëgg. Ànd mun nga ànd ak tey jii sama cousin Badou Thiam mun na am 5 amis, am kenn ci amis yi koo xam ni àndandoom dafa sincère, parce que moom rek moo ko ciy wax dëgg. Loolu am na. Ñenn ñi mun nañ ñëw naan ndoo ak yow caayin waxtaan iri nangam di sóob di saale, mais kenn kese di la wax xàq bil xàq, di la wax dëgg. Dëgg dafa neex. Lan moo tax nit yi bañ dëgg? Lan lu tax? Mais dëgg rek avancé loo nit, mënu ko arrière loo. Donc Sonko ak Diomaye amuñu benn problème. Sonko moo amoon, moo tawatoon, instant yi mi ngi tane bu baax a baax a baax, mi ngi jóg, mi ngi dox na, mi ngi dox ay soxlaam sax nag, déjà mi ngi dox ay soxlaam.
Kon foofu la page tournée ko ñi ko doon jéem a jël di manipuler, di bëgg a naan dañoo jàppante, dañoo nangam ak nangam ak même buñ jàppante woon sax, même buñ jàppante woon yéemuñu, parce que yow sa papa ak sa yaay dañuy jàppante, sa maam ak seen yaay dañuy jàppante, seen waa kër yàgg naa am ay jàppante. Donc loolu du tous, il y a rien de nouveau sous le soleil. Sonko, Macky Sall jàppante na fi maintes fois ak ay nitam. Macky Sall jàppante na fi ak son ministre Amadou Ba bay bëgg a rayante fii. Dàq na ko fi, dàq na fi Amadou Ba, jàppante woon na son premier ministre ba dàq ko fi, indiwaat ko fi ba ci élection yi xeexaat ko, gëmloo ko dina ko jox xaalis bu mu dem campagne, mu kàcc fen ko, joxu ko ko, et cetera et cetera. La moo ci yéeme? Dafa Sénégal avancé. Man dama jàppante sama papa, man dama jàppante samay frère des fois, man dama jàppante sama yaay des fois. Wala yéen ay malaaka ngeen yoo xam doo leen jàppante, xamu leen ñuy jàppante bañ ak làmmiñ a dëkk, mais ñuy ànd te mu sincère dinañ jàppante. Mais loolu lan moo, y a quoi de nouveau sous le soleil? Ban débat la war a doon Sénégal quoi? Soxor baaxul, soxor yorul réew. Baa leen iñaan, baa leen ñi yéene nit yi safaan. Doo leen Yàlla, doo leen yéene, mun leen yéene nit safaan ba loolu am. Lii ñëw ci nit ki di dal ci nit ki, Yàlla la, du yéen. Dem leen noppaliku ci. Y a aucun problème entre Sonko ak Diomaye, aucun problème bu gën a ndaw, bu gën a minime amu fa, bu gën a minime amu fa. Loolu nay leer, aucun problème amu fa. Sonko moo tawatoon, mi ngi tane bu baax. Voilà, man am na ay détails sax duma ci ne, dama jël sama téléphone cool ma woo leen, laaj leen lan dafa am problème. Ñu ne ma ban problème? Man leen Sonko ak Diomaye. Ñu ne ma fii dara amu fi tus. Sonko moo tawatoon 2 fan yi, tane na bu baax. Tey jii rek am na ay député yu ñëwoon seet si ko, toog ak moom, waxtaan ak moom. Ma ne ah ok, lu fi ñor bañ koy màcc. Man leen ok, ciao, coupé téléphone bi, jeex na. Ñoom seen bopp sax taluñu loolu, newul loolu, newul seen problème jamono ji. Ay ñaar ñu am problème ak ay ñaar ñu jàppante. Nañu focus sur l'essentiel. Beneen bi moom mooy lan? Beneen bi moom mooy lan? Li nga xam ne moom mooy liñ naan ki nga xam ne moom mooy, parce que man jàppatuma leen sax nag, ki ñu convoqué woon, ñu ne bàyyi nañ ko quoi. Mais loolu du ndam. Kooku ñëpp a gis mu génn ab réew, ñu fal président, nga yore sa micro. Justice bi, ñun lu am rek ci justice dañ koy nangu, lu am ci justice dañuy jàpp ne justice moom parfairul. Ñun benn problème lañu am Sénégal mooy justice bi. Benn problème lañu am parce que nettoyé wuñ ko au Karcher. Bu fekkee ni ki nga xam ni mooy ce crétin là def discours am naan ay dañoo war a renverser ce gouvernement là, jëlee leen ko fi, def gouvernement de transition. Xam nga transition, gouvernement bu ñu renversé gouvernement, def gouvernement de transition, moom mooy militaire yi nga fi dugal, parce que ñoom ñooy def gouvernement de transition. Ñan ñooy renverser gouvernement? C'est les militaires qui appellent à un coup d'état. Nañu renverser gouvernement bi, def gouvernement de transition, dans militaires yi ñëw, après ñu organiser ay élection, Macky Sall ñëw. Mais ce gars-là, il rêve, c'est un grand rêveur, il est malade. Gëmuñu ne ñoom jóge nañ fu ñu toogoon. Ñu gëm leen Yàlla, gëm leen Yàlla, dul da ngeen fi nekk nekk fi rek. Gëm leen Yàlla, jeex na, jeex na. Jëlee nañ leen fi, ñun ñii ñoo xare ba dee ba ngeen jóge fi, te doo leen fi toogaat. Noppaliku leen. Wax jooju bu la justice woowee bàyyi la, dañoo def leen neex rek, ndax booy yi ngeen di jàpp nii. Mais tey ok, Pape Malick Ndour mun naa ñëw woote renversement d'un gouvernement, di wax ay gouvernement de transition, organiser ay élection, mun a dugg police wala gendarmerie ñibbi. Waaye yow, te au moment où Badara Gadiaga moom mi ngi ci kaso bi, te Badara Gadiaga wootewul renversement d'un gouvernement, Badara Gadiaga wootewul coup d'état, Badara Gadiaga wootewul, parce que bu ñu waxee renversement d'un état boo xam dafa ko fi 2 ans, nga mun a dugg yow woote coup d'état, woote ay gouvernement de transition, nga mun a dem wuyu ji convocation, génn dem sa ñibbi sa kër. Loolu pour les hommes de principe dañuy jàpp ni fii réew mi moom lu fi newoon justice bi moom justice su caapa yaasin la. Parce que bu ñu jëloon wax jooju yóbbu ko ci dëkk yu baax yi, dëkku gor yi, dëkk garmi yi, ñu ne leen kaay leen peser, ñu jël waxu bu Badara Gadiaga ak bu Pape Malick Ndour, mais bu Pape Malick Ndour moo am danger bu graaw, moom la ñuy jël dugal ci kaso bàyyi Badara Gadiaga. Mais nag bu dee Sénégal la, mënuñu bett ñu jël benn Badara Gadiaga, li mu wax y a rien de grave, ñu dugal ko ci kaso bi, mu ngi fa def na plus de 100 jours, au moment où jël nañ ko xam ne dafa woote renversement d'un gouvernement élu démocratiquement, di woote un gouvernement militaire de transition, ñu jël nguur gi. Bu ñu paree ci loolu, après ñu organiser des élections. Dans ses rêves, Macky Sall ñëwaat naaw fur ñëw jël réew mi dem yoonam quoi. Après ñu ne kooku bàyyi nañ ko. Mais lan lañ fay tàccu? Mooy wane ne rek waa réew mi de moom justice amugu fi ba léegi, réew caapa yaasin la. Loolu kese lay signifier. Justice amutu fi, réew caapa yaasin la, loolu rek lay signifier. Donc y a rien à changer, rien, y a rien qui a changé sous le soleil. Loolu nag léegi ci ñoom Sonko ak Diomaye la, ñoom lañ dénk réew mi. Il faut beaucoup plus d'abnégation, il faut que mu sévère, ñu sévère encore une fois. Il faut ñu bañ a bàyyi justice bi muy def lu ko neex. Il faut ñu bañ a bàyyi justice bi muy def njaaba njale caapa yaasin, du jël ku ko neex, jàpp ku ko neex tëj. Mais booy yi ñu jàpp nii, lu mu wax booy bi, lu mu wax booy kii bi daf ne waaye damay tas seen sëy yaay. Nan la mun a tasee sëy yaay kenn? Damay tas sëy, boo leen defee loolu damay tas seen sëy yaay. Te booy baa ngi ci kaso bi. Ah, booy bi waxul nañ dem renverser gouvernement bi, def gouvernement de transition, def coup d'état, après ñibbi sa kër dans un pays normal. Ñu ne leen ci biir kaso bi am na booy boo xam dafa ñëw rek ne damay tas seen sëy yaay, ñu dugal ko ci kaso bi. Keneen ki ñëw ne booy lu mu wax ànd naa ci, ñu dugal ko ci kaso bi. C'est quelle justice ça? Ban justice la? Ban justice la? Justice boobu kay lu mu def bettul kenn. Ñooñu ñooy innocent yi, ñooñu ñooy kumba amul ndey yi, ñooñoo amul mbokk. Damay tas seen sëy yaay, ñu jël dugal la ci kaso bi. Kenn lu mu wax ànd naa, ñu dugal la ci kaso bi. Nga ñëw ne kii ni mu waxee dafa bëgg a wax ne da kii prostituée la, que le client la, ñu ñëw dugal la ci kaso bi. Nga ñëw ne nañ renverser gouvernement bi, coup d'état. Renverser mooy coup d'état. Nañu militaires yi génn leen, ñu ngeen renverser. Ñan ñooy renverser? C'est le gouvernement. Même bu fekkee peuple bi mooy génn dem foofu loqati Jomaay sax, après militaires yi ñoo fay toog, c'est l'armée. Donc nañ dem renverser gouvernement bii ñi fi fal démocratiquement légitime, jëlee leen fa, teg gouvernement de transition, militaires yi toog un an wala 2 ans, après ñu def élection, après Macky Sall ñoo gagné ko. Kooku moom mooy dox du ko neexee quoi. Moom mooy dugg léegi, génn léegi, ñu tàcc quoi. C'est insulter la justice de ton pays, c'est montrer les limites de ta justice, c'est une honte. Waaw, loolu la mooy justice double standard, justice kumba am ndey, kumba amul ndey. Mais nag on dirige pas avec ceux qui ont détruit le pays. Loolu mënul ndey. Ña nga xeexoon ba jëlee leen fi, ñëw bëgg a diriger, ànd ak ñoom di diriger. Mais ça va, lii rek lay mën a am, lii rek mën a mel. Administration bi yàqu na bu yàgg. Mensonge, corruption, sàcc, fen, mais c'est les maux de la société sénégalaise, malheureusement. Maintenant léegi nag réew mi, il faut que ñiñ ko jox am fulla bu day ni ak fayda bu day ni Bañ a bàyyi justice bi muy def lu ko neex, kumba am ndey, kumba amul ndey, tëj ku ko neex, bàyyi ku ko neex, libéré ku ko neex. Bu dee Pape Malick Ndour li mu wax nii moom amu ci benn problème, mais suba ñu man suba mun naa commencer di daggal justice bi, ah saaga seen ndey bu baax boy. Ah kon réew mi mun nga toog foofu. Man loolu yaakaaroon naa ne ñun rek ñoo ko mun ci biti. Réew mi mun nga toog foofu naan ay nañu renverser gouvernement bi, jëlee leen fi, def benn gouvernement dañoo wala benn transition. Buñ leen fi jëlee ñu def benn transition, après ñu defaat ay élection. Mais loolu sa waay, réew mi bu dee nit mën na wax loolu dox soxlaam te du campagne électorale ci ay, mais bu dee nit mën na ko fa def, mais y a pas de problème. En tout cas bu ko fi Sonko defee moom subir na moom. Ba mu ko defee mujj nañu tëj ko biir këram lu raw weer, mujj nañu jël ko takk ko dugal ko ci ab oto, photo ko, toroxal ko. Ba mu defee discours boobu noonu, ay discours jël nit ay renversé ko nangam nangam, ba mu ko defee Macky Sall bàyyi ko ci noonu de, yóbbu ko rek génne ko dem ya, déedéet, da ko jàpp dugal ko ci oto, photo ko, jox ko Anita, jël ay passeport am, jël armam, jël lépp photo ko, toroxal ko, tasaare ko ci réseaux sociaux yi, dugal ko ba buntu këram, génn ko, dugal ko ci biir, tëj ko, dóor fépp barrière, demul dikkul ay weeri weer. Ba mu paree ci loolu, ba mu pare la ko jël. Loolu yëpp stratégie la boo xam ni gars yi sax jotuñu leen ko wax, mais loolu stratégie la lu Macky Sall defoon. Moment bi nga xam ne ñoom ñi ngi def loolu, balaa Macky Sall di jàpp Sonko di ko yóbbu ci kaso bi, éliminé na bépp combattant. Ñun ñi ñoo ko tëwoon. Amul combattant boo xam ni bu ñuy jàpp Sonko taxawaal woon nga fa. Képp ku ñuy jàppoon ni xeexkat nga rek, éliminé nañ la. Moom barrière boobu dañ ko fa def en attendant ñu éliminer xeexkat yi. Moment boobu noonu ñuy commencé di jël di denc, di jël di denc, di jël di denc ba mu jeex tàkk. Nga xam ni fii xam nañ ni fii moom xeexkat yi jeex nañ, tas nañ leen, infiltré nañ leen, récupéré nañ, ñun ñëpp a ngi ci jeel bi. Boobu ñun ñoo newoon di wax ci xeex bi, xeex bi ñun ñoo ko doon wax. Sénégal kenn amul boon fitu génn naan génn leen ñu xeex, amul ku ko def dee. Ñoo ko doon def yëpp a ngi woon ca kaso ba. Kon kenn new foon, ñun ñoo dirigé woon combat bi, ñoo fi nekkoon di wax parce que amuñu woon benn possibilité ci ñun. Ñun rek bu wax ji jafee ñun ñoo doon wax. Kon boobu moom Macky Sall récupéré na bépp xeexkat dóor ci kaso bi, mu des Sonko rek en face, mu dem récupéré ko danget dugal ci kaso bi plus de ay weer yu dul jeex, plus de un an et quelque. Kon discours am boobu bokk na ci lu tax ñu jël ko dugal ko ci kaso bi, parce que mi ngi ci biir fey appel à l'insurrection, nangam nangam, yooyu yëpp dugal nañ ko ci. Waaye léegi moom Pape Malick Ndour moom mooy kumba am ndey quoi, moo ñëw wax même chose ñibbi këram. Mais boobu parce que Sonko ak Diomaye ñoo toog noonu croiser les bras bàyyi justice bi. Te justice boobu noonu justice bandi la yoo xam ne boo leen bàyyee noonu ñoom dañuy appliquer ah lijjanti xaalis. Juge yu amul xaalis Sénégal bëriwul ah, lu ñu yor ci terrain kenn xamul ñaata la. Ñu ëpp alal Sénégal ñii la: waa trésor public, waa impôt et domaine, douanier yi ak juge yi. Ñii ñooy patron kuy dox foofu yu Sénégalais xamul. Dama jàpp leen ñu ëpp alal Sénégal ñii la tey liggéey ci administration bi: douane, impôt et domaine, trésor public ak kii nu tuddati moom laay wax léegi, douane, trésor public, impôt et domaine, justice. Ñii ñoo ëpp alal. Lu ñu yor ci terrain kenn yoru ko, lu ñu denc ci alal kenn denc ko. Ay milliards la ñu yor, lu ñuy séddoo dañ ci am. Ñu ëpp xaalis Sénégal ay douanier lañ, ñu ëpp terrain Sénégal ay douanier lañ, ñu ëpp terrain Sénégal impôt domaine lañ ne, ñu ëpp alal Sénégal impôt domaine lañ ne, ñu ëpp alal Sénégal trésor public lañ ne, di ay cadre. Ñu ëpp alal Sénégal ay terrain trésor public lañ ne. Ñii ñooy borom alal yi.
Ñii ñooy bénéficier wu, ñii ñooy ŋàcc Sénégal ba mu jeex tàkk. Ak juge yi, ñu ëpp alal Sénégal, juge yi ñoo dàq encaissé fii. Après nag ñëw ay CDC ak ñooy ñëpp tamit, ay lu ñuy am ci terrain, lu ñu am ci et cetera et cetera. Ñii ñoo yor réew alal gi. Féex lañ def, féex cadre yi. Donc comme ñoom tàmm nañ muy neex, ñiy bàyyee ko dóor ak nangam nangam, di bàyyi ñii, di tëj ñii, di toroxal ñii, di noppiloo ñii, et cetera et cetera, mais dañ koy continuer, dañ koy continuer. Rien n'a changé, rien. Léegi nag Sonko ak Diomaye ñoo war a am seen fulla ak seen fayda, lijjanti lii. Ñu toog di bàyyi nii bukki bu yabee gaynde ca doxin bala. Ñii bu ñu leen yabee tey nii, di leen fenal ak sosal ak di génn sax, di yor micro, di yor discours yooyu, di leen di naan leen ay nañu def gouvernement, nañu renverser gouvernement bi, def gouvernement de transition, nangam nangam de waaw, après ñu defaat ay élection, après kooku di dox soxlaam. Gars yi ñëwaguñ de. Ci début ba laa leen ko wax, booy da ngeen di tëll, booy commencé leen di marquage à la culotte, commencé leen yabaka napp. Mooy leen booy dinañ dal seen kaw de, ñii dinañ ñëw seen kaw de, barke Rasulaay dinañ ñëw seen kaw ñii. Mais tey gis nga ni ñu leen di def, ñi ngi ñëw seen kaw bu baax a baax a baax. Léegi ñoom ñëpp tàppal lañ woon di leen xool di def nii, ñoom ñëpp leen di songu léegi. Fekk nag ñu bëri tamit ci ñu leen doon jàppale, mais dañoo mujj a dem seen yoon. Balaa maa des Sénégal, non kii frustré, mais frustration du saaga. Doomu aadama bu nekk mun nga frustré wu. Booy def benn affaire gisoo ci sa bopp, yoon la nga frustré, du saaga. Loolu du ndam la, ndam. Frustration du saaga. Nit day ànd ak nit, ngeen am lu nga ay ngeen dem ci ay valeur, ngeen dem ci ay principe, ngeen dem ci ay nangam, defatoo ko mu frustré, am lu ko metti ci yow say comportement. Nit bu nitee dafa war a frustré wu. Mala kese moo du mala sax day frustré wu. Mala xaw ma nag, mala boo xam ni ci àll ba la ne, xëy na moo du frustré. Mooy les animaux sauvages, même les animaux domestiques sax dañuy frustré. Da ngay gis benn xar boo xam ni da ngay xool borom xar bi am na lu mu ko deful, mu xaw a triste, am lu ko metti. Xëy na borom xar bi wax ko xar bi xaw a kontaanaat, nangam nangam. Nit moo frustré, même les animaux sax dañuy frustré wu. Nit booy ànd ak moom ci ay principe, ay idéologie, gisatoo loolu wala mu commencé bàyyi foofu, boo dee nit nga da ngay frustré wu. Kon ñu frustré wu seen droit la, ñu frustré wu seen droit la, kenn mënu ko faqat ci ñoom. Bu ñu gisee lu leen metti wala lu leen naqari, yoon la. Bu dee ay gor la, ñu teg fa seen baaraam ne lii du dëgg, du yoon, ànduñu woon ci lii, ci principe lañ àndoon, ci ay idéologie lañ àndoon, ci ngëm-ngëm, ci ay valeur cardinale lañ àndoon. Loolu mooy àndandoo bu gor, àndandoo dignité. Am na ñoo xam ne Yàlla moo leen xalak ci seen njureel moo baaxut. Dañuy ànd ak nit ci mar, ci marbunisme, ci cogguisme. Frustré ak aigri bokkuñu. Dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen xalak, bu ñu ànd ak nit mar ak mar rek la ñuy def, cogg lañ, ay jàgg lañ. Xëy na problème mu sperme la, seen sperme dafa woyof, seen sperme bàyyi daa woyof, dafa ndoxe. Xëy na ñooñu bu ñu dekkee, ñooñu cogg la ñuy doon seen giiru dund, dañuy mar les bot lañ. Am ñoo xam ni Yàlla moo leen dimbale xaqiqatan bi, ci dëgg la ñuy ànd ak yow, xooluñu leneen. Bu fekkoon ci jamono yonent bi ay Umar la ñuy doon, bu fekkoon ci jamono yonent bi ay Aliou la ñuy doon. Mooy sama genre gii, awma complexe doomu aadama buy dox, moo la ko waree gàkk, dinaa la ko wax ci nii mbaa ci nee, parce que góob ma sama ndaay sama baay dañoo toog jur ma, man ma war a mun a di mar di les bot, te Yàlla nekk fi moom kun fayakun moom kenn di ma jox lekk ak naan may mar kenn ku fi nekk fi. Koo xam ni yow papa nga am ak yaay, ma xam ni yow papa ak yaay nga am, comme nu ma amee papa ak yaay ma la koy maral. Dañu may ànd ak yow ci dëgg, ma la ko war a wax, dama la koy wax. Je ne suis pas un aigri, mais ba mun naa am frustration. Loolu mooy ànd bu gor, ànd bu dëgg. Ñëpp nag mënuñu nuroo, Léegi ñuy mar dañoo jàpp ni ñëpp dañoo war a mar. Gis naa benn journaliste fan yi muy def ay chronique yu am solo, ma gis markat yëpp dem di ko manquer respect ak saaga. Bum ko jàppee dara, na jàpp ni moom ndeyam ak baayam gor bu ñu gore ba jur ko moom mu doon bañkat di ànd ak nit ci ay principe. Bés bu gisee lu mu gisul na taxaw foofu samp fa baaraamam. Bu asamaan si doon jaayu, suuf si di xotteeku, xoolal ñu Yàlla di lem suufam soosu, na fa teg baaraamam bu mu ko dindi. Yàlla yemalewul ñëpp. Nu nga nekkee gor, am na junni yu mel ni yow yoo xam duñu gor. Buñ la fekkee ngay wax dëgg, dañuy ñëw xool luñ ko yàqee wala luñ la tilimalee. Mënuñu la tilimal ca la nga nekk, nekk ci. Bu la ci kenn dindi, àndagal nit ci dëgg. Boo ko waree wax nga wax ko. Man loolu laa gëm. Te boo ko defee Maane la na la nit yëpp bàyyi, Yàlla du la bàyyi. Te ku Yàlla jàpp nga sant Yàlla. Fexe leen bégal Yàlla te bàyyi doomu aadama yi ngeen di wër lu leen neex ak lu leen naqari. Gëmuñu dara lu seen intérêt. Gëm bu leen topp seen nafsu, reyante leen ngir suñu borom subhaanahu wa taala. Moom aja waja, moom rek a jar, moom rek a jar tay la bakkan, moom rek moo ko jar ak dëggam ji. Jihaadu nafsu lañ wax, faat sa bànneexu bakkan, ànd ak nit ci ay dëgg, ci ay principe. Ñun lu ñu àndul dañuy dem taxaw ne ànduñu ci lii. Loolu lañ gëm, loolu lañu gëm. Lu ñu àndul ñu ne ànduñu ci lii. Mu neex mu naqari, ñu bëgg ñu bañ, parce que ñun ñoo ko faay ba ñu toog fi ñoom. Kon di féliciter ce journaliste là, Pape, je sais pas son nom là, dama ko fàtte. Pape, jàppal ne maa ngi sa ginnaaw. Loo yëg la war ko wax ci la nga àndoon ak ñoom, na nekk de bonne foi nga wax ko. Te Sonko mi ngi lay dégg, Diomaye mi ngi lay dégg, mi ngi lay dégg, Sonko ak Diomaye, parce que xam nañ ni ay nit kese lañ, dañuy def ay erreur, dañuy fàtte yenn yi, dañuy juum, dañuy et cetera et cetera. Donc boo leen waree wax, wax leen ko, bu la ci kenn dindi. Na ànd ak bonne foi, mu ànd ak en, bu mu ànd ak dara, bu la ci kenn dugal. Waxal, waxal li ngay fiil, vider sa bopp. Et puis voilà, bu ñu paree ci politique, fric, tourné nañ page, ñu wax ci hip hop. Ok, xaaral ma teg benn sound transition, après ñu dem ci hip hop. Pape Matar Diallo, félicitations, big up. Acco, ñu dem léegi hip hop la ñu wax. Big up Pape Matar Diallo. Bul lijjanti nag kenn, bul xool kenn, yow nekkal ci li nga nekk, gëmal li ngay wax, nekkal ci li nga nekk. Bul lijjanti benn cogg wala benn jàgg, que ça soit ñu nekk ci réseaux sociaux yi wala ñu nekk ci télé yi di yàq ka. Am na ñoo xam ne ñoom mbalit lañ, duñu dara, duñu tus, dañu sax nawloo. Man des fois du ma bëgg sax jaar seen tur. Bu nit di jàng, jànguñu, amuñu bopp, ay dof lañ. Plateau la ñu am, toog fa di fen ak a kàcc ak a yàq gor. Mooy ñiy taxawaalu fële bi, xaw ma soin bu benn sa maa de fokk laa ànd ak beneen dof bi, xaw ma lu mu tudd si fou heure laa, beneen dof bi rek. Réew mi dafa tooñ Yàlla, ñu xal ko rek a fi nekk toog di fen ak a kàcc rek. Bu xaw ma soin bu sa ma de fokk laa ak sa bullshit bu muy àndal noonu, xaw ma lu mu tudd, xaw ma neefere, xaw ma la neefere, Assane neefere ak xaw ma soin boog yooyu. Ces imbéciles de rien du tout ñoo xam ne fii lañ nekkoon, Macky Sall nekk fi, ñu lem ko ndayam ba mu ron, mosuñu ubbi seen gémmiñ yi, xamuñu yoonu Rëbës. Boobu ñun ñu ngi fi taxaw naan brique almet di déclencher hostilité, dañ ko lemoon ba mu ron, seen pooju ndey lañ toogoon. Ñu libéré nday Sénégal, ñu commencé génn toog ci plateau yi di sosal gor yi. Bu mooy tëg dam dama bàyyi saa kon tam may téeméeri bi teg bi seen neefere bég ak xawma soin bu génn nag ay damay ŋàlli, damay naan seen waayow amu kuttu mbaasaani toog ci réseau yi du duula ko fenalaate. Ñu toll lëfal, dañuy dem ci seen ndey ak seen baay, léegi ñu génn ñu seen baay yi juutale seen yaay yi ba biiral leen, ngeen taxaw fii taxaw ci réseau yi di duula ko dajale di sosal gor yi. Yéen kat bu Macky Sall di wax fii dangeen ko lem ba mu rox, kañ ngeen génn? Ay dañuy waayow ama xat Ku jóg ñu bëgg la sosal ak a fenal, imbécile. Bu ma saaga seen nday ba léegi gis nga luñ ko lemee. Man lañ doon commencé ba dëkk ma saaga seen nday ba ñu lañ ko ci lañ ko lemee ba léegi. Na kenn wax ci ñoom ñi réew ñu parce que dañuy xool nga yambar nii ay xaw ñu yab la. Man criminel la, damay ubbi sa nangam taanu nday laa la wax. Maanaam gën a sari doo ma xat. Ay Assane neefe rek ay xawma soye bu dëgg daggal ndayam toog toog di duula ko dajale ak ko sosal ay gor bañ ko jéemee ci man ba ma dëgg san ba léegi dañ ko lem. Maa gën a sari gën leen damay dugg seen belefete nday loqati ko ak seen xuuru baay yi xuuxaanoon ba. Dof yi doome xat yi nit yi jàng-jàngu leen amu leen bopp dof toog di duulalaate ka sosalaate da jàpp ni yéen a yor gémmiñ yéen a mën a sosalaate gannaaw. Man moom xam nañ ma man du gudd lañ may laale bañ ko jéemee ba mu ubbee ba mu ubbi seen sili bu nday yi ba léegi dañ maa bàyyi. Ba kañ taw taw c'est que c'est un fou ah non. Fuñ may waxee sax duñ fa jege. Reewuñu dañuy reewantu rek. Oh mais waay ayca on tourne la page léegi hip hop.
Gis naa ne que buntu yaa ngi tëj ñu solo woon réel mujj si taatu noonu.
Yeah. Dafa mel ni sound bi dafa def signe benn si sound bi may teg nii xam naa ay droit d'auteur la quoi. Dafa doon bëgg a yàq sax émission bi parce que mi ngi naan ma sound bu musique bu may teg quoi. Xam naa droit d'auteur yi la quoi. Bon voilà, y a pas de problème. On voulait juste def benn transition loolu moo tax ñu teg hip hop bi parce que fan yi tamit suñuy hip hop suñu musique loolu la bindoo quoi. Wax rek la bindoo ay coow ay détails ay ku nekk joxe sa point de vue sa idée tout quoi. Hip hop genre mouvement la, mais aussi mouvement bu démocratique la boo xam ne ku ci nekk di nga joxe say pensées say idées et cetera et cetera. Mais il se trouvait que jamono ji gars yi bëri dañuy wax ci hip hop politique, hip hop position et cetera, ku ci nekk fi nga taxawee quoi. Man samay principe lu ma mus a gëm quoi mooy un rappeur warul bokk ci benn parti politique. Samay principe la, moom laa musuma ko changé depuis ba ma duggee ci hip hop yor mic. Dama gëm ni hip hop dafa war a taxawee ci côté peuple bi, peuple bi, peuple bi, peuple bi amul parti politique. Képp koo xam ni même ci peuple bi nga bokk nga dem bokk ci parti politique, ça n'a rien à voir. Kooku yow dangaa dem ci bokk ci parti politique di xeexal ñooñu. Peuple dafa am, parti politique dafa am. Peuple ak parti politique ay boo demee ci parti politique ñooñu dootuñu ay sympathisants, ay militants lañ, dañuy militer ci parti politique boobu. Hip hop nag déjà dafa militer ci peuple, donc moom toppul benn parti politique. Un rappeur ci sama ngëm-ngëm ak li ma yàgg ci hip hop, ñi fi yuuxu fi gënuñu ma xam hip hop de, benn amul luñ ma gën a xam ci hip hop bi fi. Un rappeur waroo bokk ci parti politique. Un rappeur depuis la nuit des temps ñun musuñu gis ci àdduna rappeur bu bokk ci parti politique. Ku ko ci xam maa ngi lay défier, génneel ma ko. Sors-moi un rappeur boo xam ne ci parti politique bii la bokkoon, dem adhéré fa, bokk fa ba pare yor mic di rap. Loolu amul ci monde bi, amul États-Unis, amul France, amul benn dëkk ci ba Canada gii ba fépp foo musa dem ci àdduna, amul benn rappeur bokk ci benn parti politique doon fa militant ba di militer, nekkal leen fa di leen waxal, doon seen géwélu juddu et cetera et cetera, di leen tagg ak loolu. Moom bu amee Sénégal la mu njëkk a amee. Bu amee maanaam Sénégal la ñu pervertir hip hop ba nit mun fa toog bokk ci parti politique di ko defal suba ak ngoon mel ni seen géwélu juddu. Loolu moom yàlla nañ ci yàlla musal, yàlla bu ñu torox ba hip hop toroxee noonu. Mais loolu moom bu dee am na Sénégal la amee, amul ci monde bi. Et je défie quiconque ku fi jaay xam-xamu rap dama ñëw wax ban rappeur moo doon rap bokk ci parti politique. Rappeur nag mun na adhérer ci ab idéologie, Mun na adhérer ci ab idéologie, ne sama idéologie bii adhéré wu naa ci, comme nu ma adhéré woo doon, mais sympathisant laa doon ci Pastef. Bokkuma ci parti bi, yàgg naa ko wax, bokkuma fa, musuma faa dem, musuma fa taxaw. Parti ba bañ koy créer ca njëlbeen ba, li nga xam sénégalais yu bëri xamuñu ko, bañ koy créer ca njëlbeen ba, man ca lañ ma contacter. Ndax ña ko doon créer dama cee am ab xarit, am ci àndandoo, am ci koo xam ci hip hop bi la nekkoon ba pare, bokkoon ak ñoom Sonko, nekk seen gaay nag yëpp, muy Pape Mada Ndour. Muy Pape Mada Ndour newoon ci rap bi, naan ko Kobe Bryant, doon ñëw di enregistré ji suñu studio, def dara, man Gaston Cëf, fële ci Parcelles Assainies unité 10. En 2014 ñuy créer seen parti bu ñu naan Pastef. Pastef ci boppam genre mouvement la woon, mouvement du woon sax parti, mouvement la woon, mouvement. Ci syndicat boobu newoon impôt et domaine la jógee, ñu créer ko, def ko benn genre mouvement, mais du woon sax parti politique, taxu leen woon jóg. Ba ñu demee ba décider na dañ ko def parti politique, man Pape Mada Ndour mi ngi may dégg, wax naa ko fi ba tey, moo ma woo téléphone ne ma dañuy créer ñoom parti, est-ce que mun naa ñëw? Ma ne ko commun, bokkuma ci parti politique, bugguma politique. Nii laa ko tontoo. Mi ngi may dégg, lii du tey laa ko wax, du suba laa ko wax, mu ngi may dégg, di sama gaayen, duma ko fenal, mu ngi may dégg. Ba parti bi di créé wu lañ ma ko yëgal, man leen du rappeur laa, bokkuma ci parti et je l'assume. Les membres des partis politiques, ñooñu ay du ñu ay sympathisants, ay militants la, dañuy militer foofu, bokk fa, di wër nu ñu téye pouvoir, nu ñu yoree pouvoir, et cetera. Ñun bokkuñu ci idéologie boobu. Te gisuma it rappeur ci àdduna bii bu dem di militer ci ay parti politique. Mun nga bokk ak ñoom ay idéologie. Boo gisee ni ñi ngi wàcc foofu nga wax leen, boo gisee ni jaarul nga wax leen. Mais ñun mënuñu nekk ci hip hop bi des années durant, ay nit bëgguñu forcer, agressé nañu, da ngeen di nangu ni rappeur day doon politique. Ku ko doon, yow yaa def sa yëfu bopp. Rap ak politique am na lien. Rappeurs yi dañoo am xalaat ci seen politique réew, parce que la politique, tu l'as fait ou tu l'as subi. Rappeurs yi dañoo yàgg a taxaw comme porte drapeau standardu société bi, di jàkkaarloo ak politique bi, di wax ak ñoom, di leen fàttali seeni dige. Loolu la rap musa mel. Waxo ja ñooñu waxoon lii de amul, yéen a ngi def lii de, yéen a ngi bàyyi seen yoon de, yéen a ngi nangam de. Loolu la rappeur musa def, loolu la rappeur musa def. Loolu mooy liggéeyu rappeur ci àdduna rek, àdduna kuy dox. Donc ku ci def leneen, sa bànneex nga topp, wala sa poos, wala sa intérêt. Loolu du hip hop, loolu du rap, c'est archi faux, du hip hop loolu. Rap activisme am na, rap politique am na, mais du rappeur bi mooy doon politique. Rhythm and poetry, rock against police, rime anticonformiste positive. Ma dañuy ñëw taxaw di teg dëgg bi, xàq bil xàq bi ci li xew ci réew mi, te duñ ci am ay parparloo. Rappeur noonu la musa mel. Man ku ma gis nga dugg ci leneen lu dul loolu, génn naa la ci rap. Yaa ngi rap, mais man pour man amoo benn conviction, pour man ab xob nga rek, ngelaw bu dem bu max la, gëmoo dara. Man dama gëm ku am conception, am conviction, am détermination. Ay ñoom Kery James ba léegi ñi ngi wax, ñi ngi kaas, ñi ngi yuuxu. Fu ñu nekkoon depuis seen groupe ba suñ jonn yàllay tey, gisoo ci kenn ku bokk ci parti politique toog fa di militer ca parti ba, nekk seen géwélu juddu, yor seen doon orateur ba, di eggali micro ba, di yuuxoo ko nangam nangam. Ñoo koy def yëpp dañoo pervertiru rap bi.
Loolu la ñooy perversion et vice. Dañoo topp seen bànneexu bakkan. Ba ma gisee l'idéologie de Pastef, bañ ma ko waxee, dama ñëw adhéré ci seen idéologie, ànd ak ñoom xeex, doon un sympathisant. Maa ngi sympathir ci idéologie bi nga xam ne man moom laa yor, ma gis ko ci ñoom ñu koy wax. Ba ñu demee ba xeex a xeex bañ toog, ma ne charrette rocceeku, jàkkaarloog ñoom, di leen wax lu ma xalaat, di leen wax sama gis-gis, di leen wax lu ma ànd, di teg baaraam ci lu ma àndul. Parce que ñaanuma Yàlla di dox ci kaw suuf fii doon jaamu kenn ku dul suñu borom. Du ma jaamu benn doomu aadama ku dul suñu borom. Du ma jël sama dund ak sama dee mel ni ko xeeb sama ndey ak sama baay bu ma jur di dem di ko tayle ci ab nit. Du ma ko def. Ku dul Yàlla ñoruma. Donc saa yi ma amee idéologie wala point de vue, dama koy wax, te loolu mooy njëriñu hip hop. Hip hop day dimbale société am, hip hop day taxaw société am, hip hop dafay day ay ñun dañoo am force. Ay junni junni doomu aadama la ñuy former, def ci ñoom benn mindset, ñuy yow am xam-xam, am ay vision, am ngëm-ngëm, am Pastef, di dox ci dëgg. Loolu mooy jëkkati hip hop. Am démocratie, ku ci nekk wax sa xalaat. Léegi nag dem nañ ba nga xam ne léegi affaire yi fu mu nekk nii kenn xamul mooy lan. Man wax naa ko léegi, après dégg naa ñeneen di ko wax, mais buñ nee bërit laa ne leen man xawma hip hop àdduna ba àdduna daj. Ba ma koy wax sax kenn waxu ko, mooy jour bu caat defee soundam bi boobu sax sound amatu fi, amagu fi woon. Ma ne leen man hip hop rap gars yi gënuñu ma ko xam fii. Ba muy wër di ko toj, yor livre yi di ko toj, ñoom fu malaat ñi ngi may seede ak ñeneen ak ñeneen. Fii ñu ko fi fii tur yu bëri sax maa ko fi siwal. Bu may wax waxu punchline fii, gars yi ñi ngi doon def punchline, xamuñu woon tur bi. Ba muy wax ay next level, gars yi xamuñu woon, ñi ngi ko doon def, xamuñu woon tur bi. Ba muy wax ay name dropping, gars yi ñi ngi ko doon def, xamuñu woon tur bi. Yu ci 99% fii tur yooyu ngay dégg, wax naa ko fi, maa ko moom, maa ko moomeel, parce que dama ko doon gis ci ay groove, ci ay radical, dama ko doon jënd H24. Lu ma amoon du ma ko lekk, du ma ko naan. Dañ ma doon jox sax pour jàngi, pour fay, ma sàcc ko, jël ko dem jënd ko ay groove, jënd ko ay rap US, jënd ko di lire, maîtriser yu bëri. Terme yooyu yu ci 80% yi ci man mii lañ ko gisee, ci man lañ ko déggee. Dañ ko doon def nag, xamuñu woon tur bi. Doon nañ ko def parce que poésie la. Maa ñëw du ñëw naan lii mooy next level, lii mooy name dropping, lii mooy pun style, lii mooy am na sax des na yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne maa ngi yore sama bouquin bi, bàyyi ko kaw la. Mun naa leen indi leneen, ay guilty up, ay yeneen style yoo xam ne gars yi ñu ngi koy def, mais jàppuñu tur bi, parce que hip hop culture la. Kon ñii gënuñu ma xam hip hop bi, gënuñu ma cee gëstu, gënuñu ma ci nàmp. Ñun dañ ko tarbiya ay ati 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 at. Rappeur visionnaire lay doon, bu am benn vision du monde, ni am l'esprit critique, engagé wu auprès de son peuple, de sa nation, doon benn porte-voix pour sa société. Lii mooy hip hop. Fépp fu rap am lii la. Rappeur nag bu demee ba ñuy songu ab politique, mu génn di bind ay lettres pour défendre loolu, di ko wutal lay naan ay damay défendre idéologie yooyu, c'est faux, c'est faux. Bàyyi na yoonam di défendre ay nit, ay nit lay défendre, défendre benn idéologie, ay nit lay défendre. Rappeur day dénoncer, mu nekk benn dénonciateur, nekk benn porte drapeau société am, far ci dëgg. Ba mu ñëwee ñi taxaw naan man ne man duma bindal benn lettre ab politicien naan dama koy défendre ci quoi que ce soit, pour défendre ko, pour attaquer samay mbokk mbaar, samay moroomi rappeur, pour faire plaisir à un politicien, je le ferai jamais.
Sama xalima lottu na ci loolu. Teg sama bigal sama feuille, amul kenn mën ne xaaral ma dem critiquer sama mbokkum rappeur pour le plaisir d'un politicien. Je le ferai jamais de la vie, jamais. Du ma ko def. Ku ci wàcc yoon, yaa wàcc sa yoonu bopp, defal leneen, mais du suñu hip hop ngay def de. Yaa def lu la neex, kooku mënoo ko défendre fii de. Ci ñi nga xam ne am nañ bopp de, ëpp leen xam-xam, gënoo leen yow ci hip hop bi de, dangaa def lu la neex. Un rappeur day def libre arbitre, di dox ci dëgg, di wax dëgg, di ragal Yàlla kese, di wax dëgg te Yàlla tax. Loolu la rappeur musa yelloo, loolu la rappeur musa taxawee. Léegi nag, avec cet événement là, rappeur gis yàgg na, rappeur yàgg na rocceeku rëcc di dugg ci affaire politique, di def yëfu politique, di jéem a xool ku muy défendre, et cetera, et cetera, di xool pour faire plaisir à un politicien, nangam nangam. Ñun kenn duñu gëmloo ni Sonko Yàlla la, jegewu ko sax. Fu Yàlla nekk, Sonko sax nekku fa. Kenn duñu gëmloo ni ñu ànd ak sañu xel, ànd ak sañu xel, duñu dof, duñu gëmloo ni Diomaye Yàlla la, duñu gëmloo ni Sonko xam na lépp, wax na lépp, fekk na lépp, lépp lu mu wax dëgg la, duñu ko gëmloo loolu. Tant que ñi ngi suñu xel, duñ ko nangu, parce que c'est pas vrai. Ay fen la, ay daanu àll la, ay nit ku màndi la di wax. Ñun kenn mënuñu ko gëmloo bu dee Yàlla ngi bàyyi suñu xel. Donc ñooñu ñëpp sont censés di dund, ñuy gis lu dul dëgg wala lu dul yoon, wala ñu commencé wàcc yoon bi, ñu wax leen ko, parce que ñoom seen bopp loolu lañ mus a wax. Ñun dañuy dox, boo leen gisee lu nga xam ni ñi ngi wàcc yoon, wax leen ñu ko. Wax nañ leen ko ba tàyyi. Am na ñoo xam ne dund nañ seen ndey ba suñ joonee, musuñu wax Sonko ne wàcc nga yoon, musuñu ko wax. Ñooñu du ñu àndandoo yu baax, ndax ki mu concerné moo ne ñun da ñi ngi dox di dem, nañu àndandoo. Bu ñuy jaar muy yoon ci yoon, alhamdulilah. Bu ñu wàccee yoon, wax leen ñu ko. Kooku au moins ils ont été sincères, il a été sincère avec ñu muy àndal. Kon manque de sincérité, ñi muy àndal ñoo sincèreul, parce que ñoo ci topp rek di fen rek, di wax lu neex rek, di taggaka raay. Ñooñu sincère uñu. Léegi comme mag yi ñoom dara desatu fi, dara desatu fi. Mag yi, hip hop, l'art ne nourrit pas son homme. Mag yi rabatuñu, dañuy maintien nii rek, ay ancien gloire lañ, dañuy maintien nii rek, rabatuñu. Ñun bu ñu tollee ci dëgg-dëgg rab yi, rab samay maase kenn rabatu fi. Man ak nit dof ak keneen ak keneen, dañuy maintien nii rek, saale nii Gaston, ku ci nekk yaa ngi wëri dépense. Malal ak keneen ak keneen. Malal bu yeewoo day dem ci émission am boobu jëm ci wër dépense. Nit dof ma nga ca politique ba di ci wër dépense, ma nga ci lu mu tëdd kii am bële, lu mu tëdd PCA ba di ci wër dépense. Kilifa sama doomu nday ma nga ca PCA ba di ci wër dépense. Keneen ak keneen. Bu ñu toogee tuuti maintien, dugg xumbal, dugg studio, yëngal benn butéel bi, këcc këcc, génnaat surux serak, dem wëri waar dépense. Fii booy rek ay rab. Ñun ñi ñëpp, man ak maas ak nit dof ak kilifa ak kenn rabatu fi kenn. Dañuy ay ancien gloire lañ, dañuy sóob nii rek di maintien nii, xam nga, parce que flamme bi mi ngi fa ba léegi, am nañ amour bi. Buñ génnee saal ci dóor benn sound génnaat, rabatuñu, parce que xam nañ niñ doon concentré wu ci rab bi, di ci def ko wutum dépense. Gëm ni ñun rab bee ñu war a jox dépense, dem nañ ba xam ne rab bi mënuñu jox dépense. Ku ci nekk di xool ban bunt nga mën a jaare pour am ci loo téye pour muy dépense, ngay dépense ko mun ko joxe ca kër ga, ñuy jënd ca ceeb ak diwlin, nga jéem a jaay facture, fay facture ba fa nga loué, nga fay appartement ba, et cetera, et cetera. Léegi nag rab bi neex na la, lu nekk ci yow la, di nga ko déglu muy kii. Sometimes nga bind ñaari rhymes nangam nangam, nga sometimes nga am possibilité dem studio fëgg ñaar nangam na, mais ku ci nekk yaa ngi wëri lu lay daawee dépense, looy yóbbu ca kër ga. Donc li ñu yaakaaroon ni hip hop bi moo ñu ko mun a jox dépense, mujj ñu ko am. Ku ci nekk yaa ngi am foo jafandu pour xool noo ci génnee.
Kenn ci ñoom defoo rap H24, defoo rap. Booy ñoo ko dese te ñoom ñoo koy def. Ngaaka Blindé rap lay liggéey. Nit Doff liggéeyatul rap, rap du liggéeyam. Ñukk la ko fa def léegi moom PCA la. Temps en temps lay rap, temps en temps, rarement. Mun na génnaat def ay concert, te day duggaat delluwaat ci lu mu newoon. Am na Ngaaka Blindé nag rappeur la 100%. Dip rappeur la 100%. Ñoom ci rap bi la ñuy wutee dépense. Ista la rappeur la 100%, ci rap bi lay wutee dépense. Defuñu leneen. Malal nekkatul rappeur 100%, benn rappeur 30% la, feneen lay wëri dépense. Donc ñoom bu ñu tollee ñoom ci hip hop boo xam ne dañ ci wër dépense, sawaay ñi yor seen produit dañuy xool fan lañ ko mun a jaayee mu jar. Boo yoree sab daqaar, da ngay xool ban marché nga ko mën a jaayee mu jar. Boo yoree sab benqal booy jaay, da ngay xool ban marché nga koy jaayee ak foo ko mën a toogee jaay ko mu jar. Donc booy ñoom BMJ dañ rap lañ def métier, amuñu beneen métier, loolu lañ def métier. Comme ñoom dañoo def loolu métier, di ci jéem a xool nan la ñuy accomplir métier boobu, di ko jaay seen génération muy jar. Ñoom dañuy xool lu mun a jaay ci seeni génération. Bu leen dofloo booy yi, di leen forcer ne booy dañu war a doon benn Mollah Morgun. Déedéet, munul ne. Mollah Morgun bu muy doon Mollah Morgun, génération am loolu lañ doon kiifee. Boo fi defoon rap mbalax faale wuñ la. Ay pele pele lañuy sol. Gis nga tubéy yi ba léegi ñu moom, man moom laay sol. Gis nga nu mu toll, tubéy yi mel ni ngantam maami jiin laa baggi la ñuy sol ba léegi bàyyi ma ko. Xoolal, doo xoolal xam ne old school la. Samay baggi laay dóor, samay tim laay dóor. Maa ngi nii fëgg samay bagg, xoolal bagg bi nu mu toll. Sama papa xaj na ci biir, sama yaay xaj na ci biir. Kon man fa ma newoon, sama idéologie ba léegi mi ngi ci loolu. Ñi may ñuy ñëw di ma seetaan ñëpp ay baggi tim la ñuy dóor, may fëgg muy metti. Kuy def te foo laaj ko lu ko def loo moo ko doof loo, ñu yuux wër wër wër, kuy def te foo cëpp ci biir xóot bi gis gédo yuut bi gàcc xol yo xuut bi foos fomp yuut bi. Booy di ko di ñàkk mu mel ni dama leen jam ay pikiir. Booy def tat ñu yëngal bopp yi, un son qui nourrit autant l'esprit que les jambes. Ma naan nii di yëngal tàng, ma naan ko booy féppul firi jam xoola bañal nang bul nangu ku la yàpp boo xoolal. Parce que ñi may waxal ni man lañu mel, di ma déglu, di ma gens, def ma benn sax prophète ci seen biir. Bu ma tegee dara ñu ñëw jënd, mu jaral leen jël seen alal may ma, mu jaral leen ñu jël seen xaalis def ko ay crédit di la ko yónnee, mu jaral leen lu ñu lu ne dund nañ ko ci hip hop bi ci ay nit, parce que loolu la ñuy vivre. Suñu concert yi ñetti jigéen nga ci doon fekk, te jigéen yooyu bokkuñu jigéen yu doon yuy teg ay cheveux naturels, ay jigéenu tëg ñoo ñu doon topp, ay jigéen yoo xam ni brain mind la ñu yor, ay jigéen yoo xam ne duñ fi nekk di xoolal waaye kii la ñuy watu, ndal la ñuy watu, wala ñu kii seen bopp tant ko ñëw taxaw, ay jënki, ay gel yu am mind ñoo doon ñëw ci suñu soirée, ñoo doon ñëw ci suñu matin hip hop yeeg et cetera et cetera. Ñooñu dañuy solo comme ñun, mel ni góor, seen brand ñu yow. Waaye léegi suñu génération ñun ñu leen koy jox dose bu wow kongu, ñoom ñu koy cons. Bu ñu duggee ci koñ bi nga ràññee ni kii déglukatu hip hop la, kii du déglukatu mbalax. Boo ko xoolee sax da nga koy gis. Waaw, booy ñëw ci seen génération, ñoom ñun ñu def seen génération ba mat sëkk, màggal ay nit ñu këru sañuy sound ba tey ñii doon ministre, ñii doon ay médecin, ñii doon directeur hôpital Saint-Louis bi. Booy bi, mais booy bi sama sound dama koy réciter comme pas possible. Bërki démb fii Canada ànd naa ak samay nit di dox, benn booy bu doon liggéey ci mbedd mi, mais booy soundu neel ma yaay da ko doon réciter, dama tiit. Neel ma yaay booy juddoo ci kër gu pama retraite seen rôle ndool samp pilo grand waddi ci cool cool képp ko booy bi di rap nii, booy sol tëni bi mag la sax léegi dóor ma ne waaw. Des fois mu kii ma continuer ko nii xaar, waaye ba gars yi fa taxaw yëpp, tubaab yi ñëpp ñi. Donc ñun ñu war a former nañ leen, ñoo màgg tey doon ministre.
Ñoo màgg tey doon directeur, ay directeur, ñoo màgg tey doon ay préfet, ñoo màgg tey doon ay fu ñu dem, ñoo màgg tey doon nekk ci fu ne. Ah, léegi ñun loolu dañ koy forcer booy yi quoi. Booy yi judd fekk ñu fi baggy, fekk ñu fi tim, fekk ñu fi ay, ñu ngi fekk fi ay jean serré, fekk fi ay pain, fekk fi ay wëng gundung dung gundung dung. Mais gain ñu xool ni gel yi léegi ñoom ñëpp yooyu la ñu bëgg. Gel yi du ay gelu jënki, ay gelu cheveux naturel lañ, ay gelu wàcc lañ, ay gelu di def yëfu jigéen quoi, parce que ay jigéen lañ. Do booy gutan tag gutan tag bi la ñuy déglu. Lan ngeen bëgg? Booy ne fi di jam, di leen jam ay virus hardcore, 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 now you know, hardcore, hardcore, rhyme and flow. Boo ko waxee jigéen ñi ñëpp daw, te góor yi ñoom fu jigéen nekk la ñuy de. Ñun bu njëkk ba góor yi ñoo doon ñëw tuuti jigéen lay am. Léegi nag moom 20,000 jigéen la ak ñetti góor. Góor yi bu ñu yeew ca jigéen ñi la ñuy wëri fuñ ca. Ñun bu ñuy booy dañ naan góor ña ca góor ña, jigéen ña ca jigéen ña, caapa ñaama cus ca góor ña. Léegi nag loolu amatul. Amul góor ña ca góor ña, amul jigéen ña, jigéen ña ko góor ña ca jaxasoo jaxasoo ne biir buy daw, ñuy fenante ka biiralante ka naxante di ñamante. Ñun nag ñun dañoo am góor ña ca góor ña, jigéen ña ca jigéen ña, caapa ñaama cus ca jigéen ña, nga dem ca jigéen ña. Loolu amatul léegi. Donc nag booy yi ñoom tam dofuñu, dañuy daw dépense, amuñu beneen métier comme ñun ni ñu wëlee beneen métier ba pare jël rap bi di ko saalee. Nekkatul suñu métier, jóge na fa bu yàgg. Benn old school jëlu rap bi def ko métier léegi. Booy ñoo ñëw ci seen monde, fekk fay pain, fekk fay jean serré, fekk fay lèvre rose, rëng gundung dëng bax gundung dëng retax ñu. Waaye mais lan ngeen bëgg? Ñu ne fa naan ay boy hardcore, hardcore. Ku leen di déglu? Ku leen di déglu? Sama jarbaat laa, jarbaat, jarbaat, sama jarbaat, sama sët, sama sët la laa gis mu def benn snap, teg dib bi di ko récité coppay xaw ma lan gundang ndek tekk te mbët gundang ndek. Ah, ma ne ko wa dib gàññe na di sama sët la di, kooku mënuma déglu di, ndax bu may rab ndaayam sax juddugul. Waa léegi kooku dem na ba judd ba doon na sama sët, toog di wax naan gundang ndej ba xaw ma lan gundang ndej, xaw ma dang xaw ma lan, ma jàpp ma yooyu gundang ndej. Man daal dégg naa gundang ndej. Ah, di wàcc na gundang ndej kay, waa wàcc na di. Moom mu ngi ci benn génération am na maximum de nit yoo xam ne moom bugg na leen récupérer, ñuy jënd CDM wala di dem di ko enregistrer wala dem di ko snap wala dem di ko waxtaanee wala dem di ko nangam ak nangame, pour ñoom ñu mën a vivre de leur art. Ah, léegi nag loolu lan moo tax ñun ñii bëgg na booy forcément da ngeen di mel ni ñun? Déedéet, ñun bu ñu ñëwee la ñu fekk foofu la ñu def. Bu ñu ñëwee ay Wu-Tang lañ fa fekk, ay Old Basta, ay ñoom Busta Rhymes lañ fa fekk, ay ñoom kii Juice Crew lañ fa fekk, ay ñoom Dilated People lañ fa fekk, mais ñuy def ni ñoom. Waaw, booy léegi ñu ñëw fekk fay gu ndax ndax dëng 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 tax bi ndax mbata retax bin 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 njaq ci mbaq. Mais dañuy loolu la ñuy def, ngeen nangul leen ko, loolu la ñuy def, ngeen nangul leen ko, loolu la ñuy def. C'est leur monde, ils sont dans leur monde, te dañuy daw yi dépense ñoom it. Comme na ngay dawee dépense di wuti lo nga lekk ak la ngay naan, noonu lañuy dawee dépense. Booy xamuñu Tupac, ñun fecc nañ Tupac, Tupac di dund. Tupac bu mu dee yàggul. Ñun ay Grave Diggers lañ fi fekk, ay Juice Crew Low lañ fi fekk, ay ñoom Bambata gi Kool Herc lañ fi fekk, ay ñoom DMC, Run DMC lañ fi fekk, ay ñoom Big Pun lañ fi fekk. Kon ñun luñ doon def dafa méngoo ak liñ fi fekkoon. Booy dañoo ñëw fekk fi gu ndax ndax da bu ndax caq ren di gin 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 caq, ñu ñëw dóor ko ci caq gin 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 caq pour jël gone yee yëngu ca gin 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 caq ja, gis seen bopp ci ñoom seen hip hop. Parce que yi fi nekk léegi ay booy ndaw la ñuy doog juddu, sañuy sët la ñuy sañuy jarbaat. Waaw, kon nag nañ leen ko accepteel. Man dama leen respecté, du ma seen déglu, du ma leen déglu, du ma leen déglu parce que du ma seen fans, parce que je me vois pas dans ce qu'ils font, mais je les critique pas.
Je me vois pas dans ce qu'ils font. Képp ku ci génn dinaa la déglu, xool noo agencé rhyme si technique yi noonu ko defee, xam nga, et cetera et cetera, nangam nangam. Du ma déglu sax musique bi, damay déglu xool rime bi, kii lekk na, kii def na nang ma pare pare naa ci ñoom ñëpp. Dinaa déglu ku ci ne xam lan nga def. Ma ne waaw, bi nice na booy, nu mu ko tegee nice na, et cetera et cetera, félicité, et puis dem sama yoon. Mais bu may déglu dëgg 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 ak benn album du ma rëcc ci gars yi. Damay dem déglu sama Mobb Deep bu bees tàq bu saf sap, nga xam ni moom dina ma rappeler sama àdduna, dina ma rappeler lu bëri, dina ma may envie sax dugaat ci hip hop bi, wala dina ma may envie ba dem bindaat texte. Donc loolu il faut l'accepter, il faut l'accepter. Il faut pas ñu def benn éternel recommencement di bëgg na booy dañu war a def lu ñu def. Déedéet. Ba nga déglu puriste, demal déglu les anciens. Le rap est là. Bàyyi nañ fi ay produits yoo xam ne boo ko dégloo tey day mel ni tey lañ ko génnee. Demal déglu ji l'album de Kër gi, day mel ni tey lañ ko génne. Demal déglu l'album de BMG, day mel ni tey lañ ko génne. Demal déglu l'album de Rapadio. Ñooñu ay puriste lañ. Mais nag mënuñu doon puriste nag dañuy forcer booy ne kaa leen def lu ñu kaa leen def ñun luñ def. Il faut ngeen respecter choix booy, comme booy yi tamit avant ñoo juddu ñun ñu fi newoon nu ñu respecter suñu choix. Il faut loolu mu am. Loolu moom mooy dëgg. Booy ñoom ñu ngi seen monde, buñ ca tollee monde boobu lañ fekkee, monde boobu la ñuy def, monde boobu lañ fekkee, monde boobu la ñuy def. Booy ñu ngi koy def. Ku mun da ngay def comme ni Gaston di def. Gaston moom da leen di soutenir, moom da leen di soutenir ci lu ñu nekk. Da nga koy gis muy produire. Kooku moom moo comprendre l'idéologie hip hop. Gaston est là, il produit Karbala. Beneen album def na ay compilation, il a fait plus de quatre compilations. Booy dugal booy hip hop jaxase ak old school yi, xam nga, def ay sample di jàppale booy yi. Génn na ñaari album nii, génn na Karbala, génn na ki Ifa. Ñi ngi fii booy def ay sound yu nice. Noonu la ñuy jàppale booy, pas ñu def rek bëgg a def ak ñoom guerre, puriste lañ, old school bi lañ, non booy dañ def leen rap quoi, booy ñu nangam nangam quoi. Xoolal ñun suñu génération, waa sa génération la, ñun suñu papa sa génération yi kaj ma naaw lañ doon sol ay pattes d'éléphant yi ngand, def kii mel ni ay kaboy. Ñun bu ñuy def suñu hip hop, suñu papa dañuy wax ñun ay dof lañ, rappeurs yi ay dof lañ, dof lañ dof, parce que beneen génération bu ñëw la. Dañoo dem ba comprendre, ah non, lii di yëfu dof de, lii yëfu jeunesse la. Noonu la ñuy defee ñun tamit war a mun a accepter booy yi tamit comme ñoom ñu accepter ni ñoom seen monde lañ nekk di def. Loolu moom mooy continuité. Te hip hop day chaque jour nii lay def. Jamono ji mainstream bi mooy dox. Waaw, mais ñoom loolu lañ mën a def parce que seen métier la, dañuy xool lu mun a dox. Comme xas nañ ko ba mun, dañuy joindre l'utile à l'agréable. Donc débat bi fi nekk nii mooy du débat bu intéressant. Ay non booy nii léegi nangam, booy nangam nangam, booy on les laisse ñu def lu ñu fiil. Yow boo ko bëggee déglu nga déglu, boo bëggul déglu dama déglu loo bëgg a déglu. En tout cas booy yi ñoom am nañ public comme ñun ni ñu amee woon public. Bërki dem gis naa benn woo xaw ma irfa, xaw ma ira, xaw ma lan xam nga, ngeen baal ma nag, def ma ko pour saboter parce que dama ko dul déglu quoi, dama ko dul déglu moo tax, mais dama leen respecté. Way bi am fii nga xam ne gars yi dañ koy teg ni irfa xaw ma ira bu kii def boy bi, waaye yow ñàkk déglu tam dafa garaaw de. Irfa xaw ma irma irma, wallaay man ku ma jëkk ki ma dagal sama nopp ma yéego de barke Rasulaay. Woy bi dama koy romb rek, musu dama koy romb nii rek quoi. Ira ira xaw ma irfa xaw ma lan, benn ñu naan benn douanier la ak jëkkëram xaw ma lan. Voilà, j'en passe parce que baal leen ma, dama ko bëggoon kii mais dama fàtte tur bi quoi. Xaw ma irma xaw ma am na naa irfa xaw ma irma xaw ma ira irfa arfa arfa, ok, arfa arfa bi arfa, baal leen waa jamaan arfa, ok. Waa tey ji mais arfa bi Un mois mu am 22 millions, 22 millions de vues. Waaye léegi booy bi dafa bëgg a doxal ay mbiram. Dans un mois mu am 22 millions en un mois. Waa kii bu Jahman jël hip hop def ko liggéeyam, def ko xëyam, def ko gontam, mais day wut nu mu jaayee mbir ya. Jahman jéemul xool lu neex Mollah, parce que Jahman xam ni Mollah mi Arva bi du ko neex, xam na ni Arva du idéologie wu Mollah, parce que man du ma woy nit, man du ma woy nit. Arva ak Arma ak Xarma laa yemale, du ma woy nit. Damay woy lu niggas yi di dund ci street bi, ci mbedd mi, lan la gars yi di affronter, mais du fi nekk di woy nit. Arma na gën a baax ci àdduna, mooy woy prophète bi laay woy, prophète bi mooy nit bu gën a baax ci nit yi, kenn du moom, kenn wala ma woy Jésus, dama woy Arva ak Arva ak nangam nangam. Loolu mbalax moo ko doon def, mbalax moo doon jàpp maamu jàmbur yi naa ak yow Arva yaa baax, yaa gore, yow yaa bëgg sa jëkkër, yow nangam ak nangam, yow nangam ak nangam. Mais dama ko respecté ci moom, choix am la, choix am la. Donc man xam naa ni nekkatuma ci monde booy, monde boobu nekkuma fa. Booy yi jóguñu pour bégal ba xam nañ ni kii grand bi lii ñuy def nii du ko bégal, mais ñoom ñu ngi koy def pour leur public. Am nañ seen public gu bopp. Bu fekkee ni tey da ngay def benn son di woy nit Arva am ci 22 millions en un mois, ah mais booy duñ ko bàyyi nag. Kon kay ñun lu ñu nekk nañ ci nekk rek te respecté booy ci lu ñu nekk. Du ñuy sax booy nag, ñun dañoo taamu di wax booy booy rap, du ñuy sax booy, ñoom ñëpp a mag Tupac. Te Tupac en moins de 22 ans, 25 ans, Tupac est connu internationalement. Ku dox Sénégal wala nga dund Sénégal, Tupac la gën a siiw. Amul ci kaw suuf fu ñu xamul Tupac, amul ci kaw suuf fu ñu xamul Tupac. Te 25 ans la dund ci àddunaam. Biggie Small, kenn du woon wax booy Tupac. Biggie Small 25 ans la dund ci àddunaam, ñëpp a xam Biggie. 25 ans ñu wër àdduna, amul fu ñuy dox ci àdduna ko xamul Biggie. Kenn du leen wooyee 25 ans ay booy. Sénégal rek la ñuy gis booy yëpp romb nañ 25 ans, ñun ñu leen wooyee booy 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 booy. Xëy na dañoo amul. Il faut que ça soit clair. Donc man booy yëpp ñoo bokk benn monde lu ñu, parce que ñoom léegi loolu la ñuy def. Musique mooy bi mooy arba, non arba, xarba xawma arma, arva arva bii, oh bii. Waaw, comme sama genre gi mënuñu déglu lii, mais dama koy respecté, xam ne œuvre d'art la. Moom am na lu mu ci jublu, am na ñu mu bëgg, am na public am. Kon c'est pour son public, c'est pas pour moi, parce que man mënuma ko déglu, du sama monde, je me sens pas dedans. Comme nit am na koo xam ne nee na suppu kànja dàq ci plat yi, am koo xam ne du ko lekk, am koo xam ne boo ko tegal suppu kànja du ko laal, te am koo xam ne bu koy lekk day sax waxtu parce que danaan du mu suppu kànja neex. Donc noonu la musique mel, ay tolluwaay la, ku ci nekk la nga fiil ak la nga bëgg. Booy nag ñoom ñi ngi seen monde, ñi ngi jéem a xool nu ñu satisfaire seen public, ñu ngi koy def. Waaw, ñun nag dañoo commencé jëm mag te musique bi joxuñu kii, ku ci nekk yaa ngi wut tamit buntu, nañ ko accepter tam, ñooñu ñu accepter leen ko. Mais dama ne man leen rek laa nanguwul, ku ko def tamit ñu xam ne yaa ngi def leneen, ñu nangul la ko, mais munoo fexe ba hip-hopeur rappeur bokk ci parti politique. Loolu moom nit munuñu ko dugal suñu bopp yi, parce que duñ ko gisul fenn. Kon du ci Sénégal lañ koy nangoo, ndax amul fenn. Ku ko def nag mën nañ la accepter sa yëfu bopp, yow yaa def sa lu la neex. Hip Lu ko tax a jóg du ay da défendre politicien. Loolu du rôle am, du rôle am. Mais défendre son peuple, sa nation, son environnement mooy liggéeyam. Ak politicien bi, principe bu mu mun a am, parce que ñu gën a révolution yi, révolutionnaire yu mag yu marqué l'histoire, ay Martin Luther King, fa ñuy juddoo amul rappeur yoo xam dañ lañ leen di joxe exemple, parce que ay nit yoo xam lañ dañoo marqué l'histoire politique, sociale de leur pays. Boo demee seen dëkk yi sax, am nañ ay, waxuma la ay monument, mais am nañ ay stop, am nañ ay avenue yu ñu leen tuddee, et cetera, et cetera. Mais ku ci nekk yaa ngi xool nu ngay satisfaire sa public. Ñoom ñoo fi nekk jamono ji. Nee naa leen mag yi retraité nañ, dañuy maintain nii rek, ay ancien gloire lañ. Mag yi retraité nañ, ñi ngi yëri wëri beneen métier. Ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi sa métier. Man am naa sama métier, maa ngi koy def, moom may dundal, di jàppale sama njaboot, di fay sama kër, di fay samay affaire, di jënd sama yére, di jënd samay dàll, di lekk ba suur, di naan ba mandi, nekk à l'aise. Sama liggéey moom ko def, du rap. Te pourtant rap mooy li ma gën a bëgg ci àdduna. Moom laa musoon rêvé ni moom Yàlla na ma jox lépp lu ma am ci àdduna, mais joxuma ko, joxuma ko. Kon bañ ca tollee nag, loolu rek lañ doon def. Man def ma benn métier sama àdduna. Bu fii laa jàngee métier Sénégal, rap rek laa fa doon def, lekk sama ceebu baay, naan sama ndoxu baay, branché sama ndox si courant sama baay, di rap, di rap, di bind, di rap, di bind, di rap, di bind. Mu yóbbu ma Europe, indiwaat ma, rap, di bind, di rap, di bind. Mu yóbbu ma àdduna, di rap, di bind, di rap, di bind. Fa loolu rek. Dema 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 dem ba xam ne li joxuma xaalis, joxuma li ma doon rêvé ak samay ambition. Ma jël ko def ko deuxième mi-temps, yóbbu ko deuxième mi-temps, wëri métier. Ñëpp ñëpp moom lañ def, ñëpp sama génération yëpp, bis sa nag ku ci ñëpp ko wax xumaa nag degeteeg ñëpp, 99% yi. Xëy na bu amee benn wala ñaar te dañoo wutaat leneen teg ca. Loolu du musique bi rek moo leen ko jox. Xëy na am na leneen lu ñu doon wut lu fi des. Léegi ay ñoom daara ji ngay wax, ay ñoom benn awadi, ay ñoom benn et cetera et cetera rek. Maanaam suñu génération ñi fi des dëgg dëgg dëgg, nga xam ne métier bi rap rek lañ def métier, da nga leen di wàññi ci baaraam, da nga leen di wàññi ci baaraam ba pare di ci génn, di ci génn, da nga leen di wàññi ci baaraam. Voilà, donc loolu lañ boon wax ci hip hop bi. Ba pare aussi dommage, amoon ñoom ay boy yoo xam ne jeune talent yi góorgóorlu, amoon concert tey, waroon dem Paris jouer ji fa, ñu refuser leen visa quoi. Mais le gouvernement français moom amuñu benn respect, benn cër. Ñu dañoo refuser ay rappeurs visa, te ñooñu soxlawuñu dem fa di toog ak di daw. Ay nit la yoo xam ni ay ku ci mel ni ay Authentique Zeus, ay ñoom El Jazz, et cetera et cetera, ñi leen di ñu tere leen, joxuñu leen visa, empêcher leen seen show bu ñu waroon def à Paris. Loolu c'est une honte, c'est une honte. Normalement yooyu bu amee sax, gouvernement bi moo war a jóg def ci pas pour gars yi jox leen. Parce que même avocat bi nga xam ne dafa waroon dem taxawu Juan Branco ca France, bañ ko rejeté, Sonko moom moo fa woote, moom moo def ay acte ba nga xam ne ñu mujjee jox avocat boobu noonu visa pour mu mën a dem défendre Juan Branco ca France. Mais ñoom amuñu benn respect ci ñun. Moom ñi ngi ŋàcc peuple sénégalais bi, di jël seen xaalis di leen rejeté ba pare bëggatuñ leen sax gis. Léegi dépôt visa sax doo gis tubaab ya. Dañoo jéppi, dañoo jéppi, dañoo xeeb ba nga xam ne bëgguñu ñu sax gis. Dañoo créer yeneen agence, agence yooyu ñoo récupérer gars yi seen këyit yi yóbbul tubaab ya. Tubaab yi dañ lay may wala ñu rejeté la, duñ la sax gis, xamuñu noo mel, xamuñu sa jikko, xamuñu sa intention, dara xamuñu ko.
Yii fii jaafaa jëf la ñuy def, dajale junni dossier, xool jël ay milliards par année la ñuy am ci Sénégalais yi. 80% yi ñu rejeté leen, dóor leen, xamuñu li jëntuñu ko, musuñu am cër ci ñu, musuñu ñoo respect, musuñu ñoo nawloo, musuñu ñoo nawloo. Te loolu sax léegi la am nii, léegi la gën a graaw. Ñun suñu temps bu ñuy ñaan visa ci ambassade lañ doon ñaan visa. Man musuma li ñu créé noonu, xaw ma lu mu tudd IGF, xaw ma IG, xaw ma lan ak lan, loolu sama ginnaaw la amee, musul am si suñu temps. Visa yi moom musa am ci àdduna, damaa dem ca ambassade ba, tubaab bi di ma xool, ma koy xool, mu naa ma bonjour, maa ko bonjour, tu vas bien? Oui, ça va, et toi? Oui, je vais bien. Ok, vous allez où? En France. Qu'est-ce que vous allez faire là-bas? On doit faire un show. Où? Tel tel tel. Ok, laissez ici vos passeports. Ñu bàyyi fa dem, ñu revenez le soir, ñu ñëw le soir gis sañu passeport, ñu cacheté ko. Tubaab bi dañuy jàkkaarloo nii, muy wax, ñuy wax, verre moo ñuy séparé, am trou boo mën a dugal sa loxo nga joxe sa passeport ak yooyu. Jeex na fi yàgg yàgg. Te boobu du affaire bi du woon dara. Est-ce que bu doon 40 000 sax la woon, xaw ma 45 000, xaw ma eggul woon sax 50 000. Léegi da ngay gis pour dépôt visa ay 200 et quelques mille. Man damay dégg ñu jox nañ kenn 200 et quelques mille pour dépôt visa, ñu dóor la rejet. Ñaata la ñuy rejeté? Tubaab bi du ñu bàyyi, tubaab bi du ñu bàyyi. TLS xaw ma contact, kenn xamul. Créé nañ lu nekk léegi, léegi créé nañ lépp ndeysaan. Ça man des fois damay toog ni man kese ma ne mii ñun, ni ñun lan lañ def Yàlla, lan lañu def Yàlla ñun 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 ñun. Ca nit ku ñuul moo sonn ci kaw suuf. Non, nit ku ñuul moo sonn ci kaw suuf, day sibir rek, day sibir rek. Donc voilà, muy lu metti nag lu ambassade France bi def, moo xam du respect du cër, du respect du cër. Artistes yi bu ñu ñëwee, salle bi ñu jël dañuy fay, dañuy fay impôt, dañuy fay salle bi, jël ko di jouer. Loolu dañoo ñëw pour liggéey, contrat de travail la ñuy def, du ay visa visiteur. Contrat de travail, ñu indi seen dossier yëpp teg pour dem liggéey ñibbi. Nga lekk seen xaalis, encaissé ko, lekk ba pare ne leen rejeté. Loolu du dëgg, du yoon. Boo rejeté ne jël delloo ko xaalisam, et delloo ko xaalisam gaayen, li sàcc la quoi. Mais boo ko rejeté, delloo ko xaalisam. Mais loolu lépp nag suñu dirigeants yi ñu war a am fulla ak fayda. Loolu waxoon nañ ko fi, Sonko waxoon na ko fi, bu ñu ñëwee même ñun dañuy laaj léegi ay visa. Dañu am fulla ak fayda. Yee jaajëf sama gars yi, di leen béggee, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaro, kontaan ci yéen. Ah jaay, xaaral ma tegal leen kii bi. Bon, pas pour sama génération, pour les jeunes génération là. Arva Arva,